Cofeel gi dox suñ diggante ak Serigne Touba, dox suñ diggante ak njabootam bi, cofeel goo gis fii ci àdduna mu dox diggante nit ñi ak nit ku baax, takk ndeer bi moo feeñ fii, waaye jëmmu ji ca kaw la nekk. Ndax ci xadis bu wér, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni Yàlla saa bu bëggee ab jaamam day woo Jibril ba mu ñëw, mu ne ko sama jaam bi bëgg naa ko, na nga ko bëgg. Jibril bëgg ko, woo malaayika yépp ni leen jaam sàngam bii kat sunu borom bëgg na ko, na ngeen ko bëgg. Ñoom ñëpp ñu bëgg ko, ñu doog a wàcceel ko ak xabool ci kaw suuf, ku ko gisate bëgg ko. Ndekete kon cofeel gu nit di sopp nit ngir jëm Yàlla rek, ca Yàlla la tàmbalee doog a wàcc fii ci suuf. Loolu moo tax sëriñ bi wax ni ahabbanil baaqi fala ulaaqi gayra muhibbin. Yàlla bëgg na ma ba tax du ma gisati ku ma bëggut. Mbaa xam ngeen ne sëriñ bi ci biir géej gi, ci tukki bi, tubaab yi ko jëloon sax ngir di ko bunduxataal yii saa sun borom day dugal ci xolu benn tubaab mu jékki-jékki am ci moom cofeel goo xam ni daf koy liggéeyal nii ko murid saadix yi liggéeyal. Moo tax mu ne dalla ala kawni al xalil al xibba alla ara man lam yakun muhibba. Lii tegtale ni ab xaritub Yàlla la, ab soppim la, mooy duma gis ku ma sopput. Ma ni cofeel gi murid yi am ci Sëriñ Tuubaa it kenn nettaliwu ko, lu wér, ndax Sëriñ Abdul Ahad radiallahu anhu mas na fee wax ne murid yi mën na maa seere seenug murid saadix. Daal ni ndax sëriñ bi bi muy lim melo murid saadix ne tuuba li abdin muridin saadixin lahum bi xidmatin la wax, aw bi xubbin aw hadiyaati. Boo nangoo liggéeyal nitu Yàlla ki, murid saadix nga. Boo amee ci moom ak cofeel, murid saadix nga. Boo nangoo yëkkati sa alal jox ko ko addiye, murid saadix. Mun nag murid Sëriñ Tuubaa yi moom ñett yëpp boole nañ ko, boole nañ bëgg ko, di ko liggéeyal, di jox seen addiye. Kon mën na maa seere ne yéen ñëpp ay murid saadix nga. Loolu Sëriñ laa ko wax. Ma ni benn bis Sëriñ Saliou ma toog ak moom, mu ne ma sëriñ bi de mas naa ngëb ngëbub suuf, daal di ne murid yi suuf sii de ku mu ci dal rek loola dal yaa ko teg sa bopp. Waaye nee na ba mu sànnee suuf sax dañu doon jëkkante suuf si di ko lekk. Ma ne cofeel sopp nit ba àgg ci la lay nuru lor sax bu bàyyi ko ci moom, xéewal nga ko jàppe, ab cofeel féete mënu ko féete ko. Kon cofeel gi murid yi am Sëriñ Tuubaa leer na. Waaye nag njariñul cofeel googu lépp nag day dellusiwaat ci kaw, ci nun murid yi lay dellusiwaat. Ndax yonente bi mas naa toog benn kaw kaw jóge fi la ñu woo ko ca kaw, mu wuyoo ko ni mu ko wooyee. Mu ne ko ndax nit bu bëggee ay nit du leen du ànd ak ñoom? Mu ne ko ah kay, al mar'u ma'a man ahabba, nit ku ne ku mu bëgg rek moom la ko suñu borom di boole ëllëg. Bis boobu wax nañu saxaaba yi bëgg nañ ci mbégte mu kawe ngir yëg nañu ne sopp nañu yonente bi, te gannaaw nit comme sopp dina ànd ak moom rek, loolu tawfeex féetewu ko. Kon cofeel gu nu am ci Sëriñ Tuubaa rek njëriñ li dellusiwaat na ci nun foofu. Bëgg Sëriñ Tuubaa it dana waral njëggalu ci suñu borom, dana waral it suñu borom jubal ab jaam, ndax moo ko ñaan te suñu borom nangu na ko. Dafa wax ne wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farzuqhu hudan aw maala. Képp ku ma bëgg mbaa mu jeng jëm si ci man, na nga ko may ak njub te may ko alal. Delluwaat wax ni ixfir li kulli man ilayya maala wa han yadayhi laa tusaasi maala. Képp ku jeng jëm si ci man, na nga ko may alal te jéggal ko ay bàkkaar. Suñu borom nangu ñaan googu yi muy deyaaleeg boroomam ca ful ko wax ni yaa man afa an walidi wa ummi wa man yuhibbuni, yow mi nga xam ne jéggal nga sama wajur wu jigéen, jéggal sama wajur wu góor, jéggalaale képp ku ma sopp. Ñu xam ne kon ñaan ngam ñaanoon fee suñu borom nangu na ko. Kon njéggal googi ak alal jooji mu ñaan ak njub googi kenn mënu koo xañ nit ki ku dul ka dox digganteem ak bëgg Sëriñ Tuuba.
Ku mënta dox sa diggante bëgg Sëriñ Tuubaa rek mënu laa xañ njégalu Yàlla ko. Waaye nag murit bu dëggal du fekke fukk mukk fu ñuy, waxuma la fu ñuy weddi Sëriñ Tuubaa, waaye fu ñu koy nattablee sax mu di fa toog. Ndax Alxuraan li mu wax mooy: waxad nuzila alaykum fil kitaabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu maahum hatta yaxudu fi hadisin xayri. Mooy Yàlla farataal na ci yéen bu leen fekke mukk béréb bu ñuy weddee kiimaane Yàlla yi, te du da ngeen a jóg dem, jóg leen dem ba ñuy dugg ci beneen waxtaan. Saa bu ngeen toogee ki nit ñuy wax luy tekki ak wedd Yàlla, jóg leen dem ba ñuy noppi ci loolu. Te Sëriñ Tuubaa ci kiimaane Yàlla yi gën a rëy la bokk, ndax wax na ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya. Wax na ni Cheikh Sidi Ba bi mu ko taggee ba agsi ci ni innama cheikhu nicmatun anhama allahu biha ayatun min al ayati, sëñ bi dafa wax ne bal ayatun bayinatun fii suduri lisina utul ilm. Daani du sax benn aaya, waaye ay kiimaan, bal ayatun bayinatun fi suduri lasina utul ilm. Man nag bu fekkee njariñul cofeel gépp dafa dellusiwaat ci nun, kon sëriñ bi lan la am ci nun? Te dem dafa am benn boroom xam-xam bu ñuy wax Stephen Covey lañ koy wax, muy taalif benn téere tuddee ko al aadatu sabu linnaasi al akthar faaliya, mooy juróom-ñaari jikko yi nga xam ne nit ñi ëpp jeexit ci àdduna dañ koy am, dañ koy jikkoo. Dafa wax ca biir ni ñeenti xeeti relation moo am diggante nit ak nit. Benn bi mooy relation bi nga xam ne da nga ciy jariñu mu jariñu ci. Bu ñaareel mooy bi nga xam ne da ngay jariñu mu loru moom. Bu ñetteel mooy bi nga xam ne da ngay lor sa bopp jariñ ko. Bu ñeenteel mooy bi nga xam ne yéen ñaar ñëpp ci loru. Ba ca gën nag mooy bi nga xam ne da ngay jariñu mu jariñu. Léegi cofeel gi nu am ci Sëriñ Tuubaa nun la jariñe gon, lan lañ war a mën a jariñ Sëriñ Tuubaa? Loolu mat naa lijjanti. Ma ni Sëriñ Abdul Ahad dafay nettali ci màggalu Tuubaa gu jub si, comme nii mu jub see nii, muy nettali di wax solos màggal gi. Jamono booba sëñ Mbàkke Madina mi ngi defar jàkka ji ci Darou Xudoos te àggagul. Sëñ Abdul Ahad dafa wax ni jàkka ji sëñ Mbàkke Madina defar tey, fee la Sëriñ Tuubaa nekkoon di fi def li i'tikaaf. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko fi, laaj ko, ànd ak saxaaba yi, ànd ak ahlu badar boobu, laaj ko lu mu bëgg. Mu ne ko ñi nga àndal ci laa bëgg a bokk. Yonente bi ne ko ñi ma àndal day la ci daan boole nit faat na, ndax tuur deret moo ci daan boole nit, te tuur deret weesu la la ci mën a boolewaat nag. Bari na nit ku dem ba toll fii nga toll, ma feeñoo ko nii ma la feeñoo, laaj ko lu mu bëgg, du bëgg lu dul lii nga bëgg, te bu ñu ko yanee dana dem ba ci biir du ko mën a dékku, te bu boobaa dana fa doxe yàqule ba faaw. Te yow nag da ngay sama waay bopp yoo xam ne bëgg lu ma la loolu. 3 weer moo la tee doon xutbu sama bés ni ki tey mën nañu laa tëbal 3 weer yooyu nga doon xutbu sama. Nee na sëriñ bi ni ko loolu de baax na lool, waaye nag sama gis jéggi na lool, waaye tey nag sama ruu laa xamut lu mu attan, waaye lépp lu ruu gi attan jom ji attan na ko. Yonte bi ne ko ruu gi moom Yàllaa ko warlu. Foofa la sóoboo yoonu géej gi. Mu wax ni yoon woowee ba mu tàmbalee am na 7 at yu tegal yoo xam ne bés bu set danañu ko teg ci ab nattu ak i coono lu ko fàttiloo nattu démb ba mat 7 at yu teg jëm 8, lépp mu di ko muñ. Bi mu demee ba nattu bi jeex nag, dañ ko xamal ni ko mbooleem bani Israil ku ci ne amoon nga këru aljanna ak këru safara, seen kër yi aljanna yooyu bés ni ki tey jox nañu la ko. Mu ne yonte bi def naa ko addi, mu ne ko déedéet, dara du jóge ci man di disiwaat ci man. Sëñ Tuubaa kon téyel dencal na ko ba bu ëllëgee kuñ ci dimbale mu xam dañ ko dimbale. Foofee nag Sëñ Abdou dafa wax ni Sëriñ Tuubaa nee na li mu bëggoon ci murit bu ne mooy bés bu ñu àggee ba malaa'ikatul muxarraboon yépp teew, malaul a'la yépp teew, bu ñuy tudd ba tudd turu Sëñ Tuubaa, ay nitam ñooy jóg di nat di feesal, di nat di feesal, di nat di feesal, bañ ni waaw, ana ki nga xam ne ba ñu tuddee aw turam ba tey ay nitam ay jóg ne te moom jógagul.
Jërëjëf Xaadim Rasuul, jërëjëf.
Mu ni
Xaadim Rasuul, jërëjëf.
Mu ni
Xaadim Rasuul, jaaraama Seera Faal.
Mu ni Sëriñ Tuubaa nee na foofee la bëggoon murit bu ne féete ko fa. Ku ko fa féete ku ne na nga xam ne féete nga ko fépp, mooy sagal ko ëllëg ci kanamu yonente yi ak wali yi ak malaayikatul muxarrabun yi. Ku ko fa féete na nga xam ne féete nga ko fépp, ku ko fa féetewut nag na nga xam ne féete woo ko fenn, ba ci boo amee aljanna sax àjjanay gàcce nga. Kon murit bi jamono bu ne nay góorgóorlu pour am fu mu féete Sëriñ Tuubaa ci góorgóorlu. Kon suñu digganteeg Sëriñ Tuubaa li ci gën a li ci war nun mooy noo yor ci comportement jikkoo jikko joo xam ni danañ doon sagub Sëriñ Tuubaa. Loolu moo ci jëkk, te mooy li borom Daaru waxoon, da sëñ Fallou ko wax ni sunu bàyyi ci àdduna daf noo jàngal ba nu ne ar, mu yar nu ba ñu ni nër, mu yeenu ba nu ni jar. Kon murit bu ne soxla nañ ci moom loolu, soxla nañ ci moom jàng ba ne ar, yaru ba ni nër, yeewu ba ni jar. Loolu dafa doon sagub Sëriñ Tuubaa. Te damay wax jamono bu ne ni lu ne nag ci àdduna lu ngeen gis rek moo ko marchandise yi ñu jaay ñooyam. Yoonu murit ku ko bëgg a wane, maanaam ni moo marchandise mooy wane ñooyam, da nga koy defar ba mu rafet, rafetin woo xam ni ku ko gis dana am xëy na mu jënd ko. Bu amul xëy na pour jënd ko it du ko bañ bokk au moins mu bañ ko bañ, waaye lépp marchandise la rek, dañ koy exposé. Kon jamono yaatu na, ku ne rek da ngay jël marchandise mi nga yor exposé ko, wane ba xam bu nit ñi bëggee jël, bu ñu bëggul bàyyi. Waaye jërul sax xuloo, jërul xeex, jërul xeet-xeet, jërul. Comme ni sëriñ bi waxee, murit bu ne dafa wax ni wàcc xal. Loolu damay wax jamono dama doon wax ni léegi li baaxoon ci bis yu mel nii ñu jël shi'ar bii Sëriñ Tuubaa wax, wàcc xal xuloo banaa xalat tawaddudi, suñuy xol na nga ko def muy bëggante, bila taxaasumin bila tanaazuin wala taxaasudi. Waaye xëccoo duñu ko def, duñu eñaanante, duñu xuloo, duñu wanante gannaaw, duñu bañante, duñu fañante. Ma ne juróom yooyu matoon nay jël di ko traduire ci làkk yëpp, di wane ni lii mooy suñ programme ñun. Loolu am solo la ci bis yu mel nii pour ñu jàngal ñi ci des liñ nekk. Ma ni ngir ñu sagal sëriñ bi ak féete ko fenn, dafa am lum nu woon lu am solo ci àdduna. Mën naa ne àdduna lu fi mas a jàll loo ko jàlle, bu dee kenn nit ku jàll loolee moo la jàllale, bu dee société bu jàll loolee moo leen jàllale. Te sëriñ bi bu yàgg ba muy sos mu tariixa bi ci loolu la ko fondé woon. Loolu mooy lan? Mooy itte. Itte itte jooju moom la sëriñ bi fondé tariixa bi, yar ci ak njabootam, yar ci magi taalibe bi. Sëriñ Abdou Samad ñii ñu cërale bis bi tey muy doomi Sëriñ Touba. Sëñ Cheikh naa ngi dana leen ci leeral li ci war a leer, waaye dama ne itte itteem tax na li mu dund ci àdduna bariwul, ndax xam naa ne sorewut ak Sëriñ Sohaybu bu ak gane àdduna ay 1918 su ma juumul, 31 at la dund, te lépp lu ñuy taxawal taxawal na ko. Kon kooku doy na exemple ci itte ju kawe yi ñuy bëgg a waxtaane nii.